Sëñ Tuubaa. Xam nga fii
Sëñ Bay Jaxate nee na sëriñ bee di saa koor ak sama julli faawu man bu ñuy woor ak jullee ko wirdu ma ngëpp ko man.
Ma ngëb ko.
Te def naa ko muy saa xam-xam ak sama diine it. Samay solo jàllul Bàmba, yem naa ci moo fi gën. Sama bëri mën-mën dootu jëm ci lu dul mbiram. Lu dul jëm ci moom ak mooy la tak mooy farul dagan.
Tarul dagan, wallaay dëgg.
Damaa lott ci def, lott ci bàyyi, moo waral ma jébbal ko saa mbir, génn ci doye dekki fen.
Maa la ko wax.
Waaw, sëñ bi.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Ablaye. Sëñ Pape Diène directeur tey daa daanu ba yónnee na ma ci sama wéef addi teraanga joo xam nee na ma sëñ Malick bu mii laa ko jox.
Wallaay.
Sëñ Pape ndeysaan daa bëgg lool, yàlla na ko Yàlla dolli xéewalam. Nee na ma sëñ Malick mi tubaarkàlla yónnee na ma addiya joo xam dinaa la ko yónnee léegi sa wéef. Waaw, waaye incha Allah. Sëñ Modou Galas Mbaye yónnee na ma bataaxal bu gudd di la ziyaare yow ak sëñ Moussa Ndiaye ak sëñ Ablaye Diop Bichri. Déggoo kii nee na ma, kii nee na ma, kii nee na ma, moom nee na ma fi la sëñ Malick jàpp, waaye bala ma Moussa ñëw tey rek laa nar a dee, tey la sama jour. Ndeysaan, yàlla nu Yàlla dëppaleeg bëggu sëriñ bi. Xam nga fii bi muy ñaan foofu laa bëggoon taxaw ak yow bala maa ñëw ci sëñ Moussa. Yaa rabbi suxli jumlatal mataalibi bila xisaabin bi nabim ni xaalibi badion saqir liya kulla shahri wa kulla yawmin bi nabim ni fihri. Yaa rabbi suxli jumlatal mataalibi.
Waaw, maanaam lépp lu ñuy sàkku rek, lépp loo xam maa ngi jóg di ko sàkku ci yow sama borom. Loolu nag ma ko wommatal teg sama loxo. Waaw.
Bilaa xisaabin nag.
Bilaa xisaabin nag mooy jox ma ko ba noppi te dooma teg coona, jox ma ko ba noppi dooma ci réglé. Ndax léeg-léeg sax nit ñu jox ko xéewal yu baree baree bari, waaye nam ko gérer après tax ñu teg ko ci ay daan. Léeg-léeg itam nit ñu jox ko xéewal yu bari, waaye du tax ñu ni ko jëlal lépp, dañ naan ko demal ci bërëb sàng man koo jot, nga xam day laaj ay dox ak ay jëm fenn, muy coona di ay condition. Waaye sunu borom nag ma jox mboole mi may sàkk te doo ma ci tegal benn condition, benn jafe-jafe, benn réglé du ci am. Da nga yëkkati rek jox ma.
Xanaa lu kon du soreek antal karimu lazi tonti bila sababin.
Mu ngoog, tonti bila sababin rek, jox ma sama bu amul benn sabab. Waaw, danga maa war a jox di ma jox.
Fii mu ne ko yaa rabbi suxli jumlatal mataali bila xisaabin.
Waaw.
Bi nabi ni xaalibi.
Waaw, jox ma ko nag bu ànd ak benn réglé wala benn coona, tegal sama loxo rek li ma bëgg lépp di ko sàkku nag. Jumlatal mataali bi nag mooy mboolem lu may sàkku nag, lu may sàkku.
Lu ma aajowoo rek.
Lu ma aajowoo bëgg ko rek ci biir la dugg.
Badihu saqir liya kulla sahri.
Waaw, badion nag mooy yow Yàlla miy fent. Xam nga boo déggee turu badion.
Waaw.
Mooy ki fekk dara amul mu amal ko, loolay badion. Waaw. Badion samaawaati wal ard. Yàlla mi nga xam ni asamaan ak suuf fi mu ne amul woon, Yàlla rek a ko créé ci xereñam.
Waaw.
Waaw, loolu rek mën naa nekk miracle boo xam ne nit mënu ko lijjanti.
Waaw.
Waaw, kon Yàlla miy fent nga xam day fekk lu amul woon. Léeg-léeg sax gis benn modèle xoolee ko ci dara defar.
Waaw, copier ko.
Copier ko.
Waaw.
Waaye fekk loo xam ni néant la, amul, nga fexe ba amal ko. Koo koy badian, Yàlla miy fekk loo xam dara amul woon mu fexe ba loola am. Mooy fent lépp.
Waaw.
Tur woowu la woon nag.
Ne ko saqir li ya kulli.
Ne ko nag yow loo tàggat kon mu tàggatu. Comme dara amul woon yaa amal lépp, loo bëgg a tàggat mu nooy nipp nga dominer ko da nga koy def.
Saqir li kulla shahri.
Saqir lii nag ma tàggatal kulla shahri, bépp weer. Nga xam ne weer wu ñëwate rek day doon ci sama waaw. Moo tax kuy werante ci ay weer wi feeñ naag weer wi feeñul.
Lii tax murid yi
Weer yi lañ ko tàggatal, weer wu ne suñu borom da koo tàggatal jox.
Lii tax journée culturelle yeeg màggal yeeg cant yi, xam nga ne fonctionnement boobu murid yi da nga ko am weer yëpp.
Léegi egg nañ ci Léegi weer yëpp dañuy sant. Waaw, ndax weer yëpp lañ ko tàggatal. Xam nga wax na feneen sax.
Xaar début sawar. Ah.
Nee na sama lépp ayit la.
Waaw waaw,
muri ilal jinaani ayidu, sama bis yëpp feet la.
Mais fii sax bi mu ne yaa badihu saqir li kulla shahr, da caa teg wa kulla yawmin.
Ak bépp bis. Xam nga bu ko waxee kulla shahrin ngay waaw naan ah bépp weer nag, mu ne léegi bépp bis foofu. Bis bu jot tàggatal ma.
Mais Xam nga ne officiellement sëñ bi rek am chaque jour nga xam ne am na lu xew ci yoon murid.
Waaw, chaque jour am na lu xew.
Bu dul ngaay di Kajoor mbaa muy Saalum mbaa muy feneen, bés bu set.
Non, wala ci biti réew sax chaque jour am na lu xew. Bis yëpp fi ñu occupé na ko. Daa sëñ Tuubaa daa chargé yëpp, kenn amatul espace, jël na lépp.
Badihu saqir li kulla yawmin Wa kulla yawmin bi nabi ni fihri.
Bis yeeg weer yëpp jël na ko laa la wax. Waaw, ak bépp bis nag ci daraja yanant bii nga xamante ni nag bokk na ci maamam Fihr, nag ma may loolu ci darajaam wax.
Yaa xayra naasirin wa xayra maliki.
Yow Yàlla mi nga xam yaay ngën gi ci mën a dimbali sab jaam. Ndax Yàlla ne su ma leen dimbalee kenn mënatu leen a not.
Unsur wa malik niya. Unsur wa malik niya bim ni maliki.
Nee na kon na nga ma dimbali te na nga ma moomaleel. Dégg nga, notal ma, moomale ma ci daraje ki nga xam ni maamam moo tudd Malik, ci maami yanant bi la bokk. Waaw.
Yow mi aji dimbalee.
Waaw, tey aji moomale lu la neex sa jàmm.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay ñaan nga dimbali ma ba pare moomale ma lu ma mën a moomal sama bopp. Waaw, nanga ma dimbali ba noppi jox ma loo xam maa koy moomal sama bopp, du ma ko séq ak kenn.
Man nga ci indi exemple bi gën a rëy, moomam Touba. Ku dul moom dëkk ba nga nekk mën ngaa kii, ah dee defal ndànk, moomoo dëkk bi, ah nangam nangam.
Waaw.
Waaye Sëñ Touba moom moom dëkkam, moom moom Touba.
Waaye fii am na foo xam ne ci biir xaside gi dafa laaj.
Waaw.
Asaluhu la wax.
Waaw.
Naylal munaa bilastilaab.
Waaw, maa ngi ñaan nag sunu boroom jox ma mboolem li may mébét. Mébét mooy loo xam waxoo ko sa xol, ngay toog di ko bëgg, di ko nisër, di ko souhaiter, di ko bëgg. Loolu mooy almona, mooy mébét. Mboolem yi may mébét nag maa ngi koy ñaan sama borom mu jox ma ko, waaye bila istilaab, bu mu àndaateeg jox ma ko ba di ko nanguwaat. Istilaab mooy sëlbu.
Waaw.
Jox nit dara ba mu yàgg, dem ba jëmmi jamono nga nanguwaat ko ci moom, jox kenn.
Maa la ko joxoon waaye nanguwaat naa ko.
Waaw, léegi sax léeg-léeg sax ab président ñëw.
Waaw.
Réew mee daje jox ko pouvoir, réew mee dajewaat nanguwaat ko jox keneen. Waaw, kon lu ñu la jox lu mu yàgg-yàgg dañ koy nangu jox keneen rek. Waaw, waaye man nag la ma sama borom jox bu ko kenn nangu. Loolu moo waral fi mu ne nii Bàmba ji du xew yi. Waaw, ki toogal Serigne Touba, saa bu ko toogal Serigne Touba ñëwaatee ñu mel ni ci moom ne ñu meloon ca kële. Waaw, ndax dañ ko dul nangu mukk. Fonction buy continuer, fonction continuelle la am. Ku fi toogati rek ñu wéy ci yow.
Léegi nag ginnaaw bi la wala xuruurin Waaw.
Ni nga koy xamee rek, gis nga sëñ Muntaxa. Ba muy sëñ Touba rek ñëpp affaire yi viré na, ñëpp a ngi këram.
Waaw.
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 Noonu rek lay demee.
Waaw.
Keroog ba sëñ Saaliwu tuxoo dem aljana la ñëpp gaaw tuxoo dem kër Alaaji Baara. Waaw, pouvoir bépp a ngi ci loxoom fi mu ne.
Ndeysaan.
Te kenn du ko nangu. Waaw, loola nag sëñ Touba li ñu ko fàggul.
Ndeysaan.
Bu fi nekkati sëñ Touba rek ñu buub la ñu yor yëpp jox la ko.
Ndeysaan.
Defe naa bërki démb lii Daaru Salaam yóbbu.
Waaw.
Ak boo xoolee ba ñuy door fi ñu démarré.
400 la.
32 millions.
432 millions.
432 millions.
Waaw.
Waaw, loolu dafa garaaw. Ba pare ak allumette. Ak allumette mooy xooluñu fu mu jëm, suñu yoon ñëw ci. Wala neexee taalal. Sëñ Modou Mamoun na ko daan def ak allumette.
Kosal taal
Sëñ Modou Rokhaya ñëw di ko wéyal.
Waa Daaru Salaam
Fi mu ne ni Daaru Salaam yi ñuy yóbbu kenn mënatu koo xam nu mu toll. Dinañ dem ba naan ay milliards noonu rek, chaque année day gën a multiplier wi dem.
Te xam nga lu garaaw, moment bi waa Daaru Salaam di dajale addee ji 432 millions yi, fekk na photo Sëñ Tuubaa bi moom récolté 500 millions moom.
Waaw, bu wér a wér a wér.
Photo bi.
Waaw, photo bi moom def na loolu.
500 millions lañ récolté tey.
Te ci milliards la jëm.
Léegi 500 millions yëpp sëñ Xaadim dara nañ ko dajale dem jébal ko, bu ko neexee mu def ko ci musée bi, bu ko neexee mu waxi ba mu xóot musul jug dem.
Barke sëñ Tuubaa.
Kooku mooy wa kulla yawmin.
Waaw.
Bi nabim ni fii.
Bi nabi mi fi.
Waaw, Yàlla tàggatalu ko weer yi waaye boole na ceeg.
Bis yëpp. Bis yëpp Bamba ko moom.
Xam nga nag li waral loolu mooy dafa wax ne suhuri wa ayyaami gadan lii shawahidun.
Waaw, ñoo koy
bi kaw ni abdallahi wa huwa shahiru. Mooy temps bi nga wax.
Parce que fu ne dafaa taxaw wéetal fa borom fu ko kenn ñëwewte wéetale. Kon nag ba mu koy wéetal, bis yi ñoo koy seere loolu ëllëg.
Waaw.
Weer yi seere ko, place yi seere sëñ Tuubaa.
Kutubi mahan wal katibaani shawahidun.
Waaw.
Liya wa suhora bi daa mahal bahrayn.
Mu ngo géej gi dina ko seere, malaaka yi nekkoon ci ay waggam di ko seere, téere yi mu daan tagge borom di ko seere. Waaw, li mu ci defal borom kenn mësu koo def.
Xam nga yaa ngi koy wax léegi ci biir ek fi nii ci anta samihu alladi naajaytuhu samanan.
Waaw, xoolal loolu, anta samiu allazi, yow Yàlla yaay aji dégg ji nga xam ne lépp ngay dégg te ñàkk dégg du la dal. Waaw, yaay aji dégg, loolay aji dégg.
Waaw.
Ji nga xam ne lépp ngay dégg, dara du la échappé.
Waaw.
Waaye ki nga xam ne nag déyante naa ak yow nag ay diiri diir, ay moment.
Waaw.
Zamanan, ci jamono yoo xam man ak yow rek ñuy déyante.
Waaw, ndeysaan.
Loolu la ñuy wax confidence divine.
Ndeysaan.
Waaw, Sëñ Tuubaa da ko doon def ak borom bi.
Billaay.
Léeg-léeg nga wax ko dara mu ne xaaral ma laaj ko sama borom te ñëw.
Maa la ko wax.
Waaw, dinaa la ci indil firnde. Dafa am bis ñu sàcc ci këram Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Mos dañ koo sàcc càcc goo xam ni ci njaareem. Waaw, jël ci xaalisam yóbbu. Ndeysaan, keroog dafa taxaw daal ni man de jëluma ko, xam naa ni moom Sëñ Tuubaa li ñuy sedd xam naa du man maa ko jël, du Ibnu Amar sama doom ji moo ko jël. Jàpp ci loxol sëñ Ibnu Amar mu sëñ Donga Bayti Joor Amar. Waaw, daal ni xam naa ni du man maa ko jël, du Ibnu Amar a ko jël, kon nag nañ lijjanti ko ko jël. Daal ni teg mag ñi di dugg fu nekk di xool ba mu yàgg, ba ko sëriñ Tafsir Buubu Silla yëgee. Xam nga sëñ Tafsir Buubu Silla doomam yi dañoo nekkoon ci kër sëñ Touba. Ndax moom bi mu jébbuloo mage na sëñ Touba 20 ans, 20 at. Waaye bi mu jébbuloo lu mu amati tudde ko sëñ Touba, jox ko lépp. Waaw, ku garaaw la woon sëñ Tafsir Buubu Silla.
Ndeysaan.
Moom la sëñ Touba def imaam yi njaareem, dañu indi leen ko fii muy imaamu njaareem bi mu wàccee liggéey Tabaski.
Ndeysaan.
Na sëñ Tafsir Buubu tëdd fii di imaam, ndax abraar yi ak axyaar yi nekk fii tëdd ci armeel yi bëggoon nañu imaam di ma ko laaj. Bi ñu indee sëñ Tafsir Buubu mën nañ ko féetale nee ci seen kanam muy seen imaam. Ñu ngi ci lan? Ñu ni ko Tabaski. Mun denc leen ko ci njaareem muy imaamu ñu baax ñu tëdd fii ci njaareem. Mun demee ba tam xarit Tuubaa am seen imaam mu tëdd fa.
Ndeysaan.
Moom tam xarit ji mu dem.
Ndeysaan, ndeysaan.
Léegi sëñ Tafsir Buubu moomu daa yónni doomam ji ñox sëñ Laamin Silla.
Waaw. Waaw.
Ni ko dégg naa càcc gu am kër Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Demal xoolal ma sama doom ndax da cee laale. Sëñ Ahmadou Sylla.
Waaw.
Bu dee laal na ci, na nga dagg bopp beeg baat bi indil ma ko, ñu door a wax. Ba mu nee tëll ñëw, Sëñ Tuubaa muuñ ni ko xanaa sëñ Tafsir bu boo yónnee ak a xër ci man. Ni ko moom laalu ci, du defar dara lu yàqu, du ma defar lu yàqu.
Ndeysaan.
Te doomam yi ni sama doom yi baaxee noonu la ñu baaxee, baax nañu lool.
Ndeysaan.
Du ñu def mukk lu warul. Mu ni alhamdulillah.
Ndeysaan.
Waaye ba ci coow li naree bari, Sëñ Tuubaa dañuy tekk ba mu yàgg rek, mu ni diw. Mu ni ko Mbàkke, mu ni xaalis bi nee na yaa ko jël nga indi ko.
Waaw, léppay wax ak moom.
Léppay wax ak moom.
Maa la ko wax.
Diw, xaalis ba nee na nga indi ko.
Ndeysaan.
Mu daal di, ah, maa ngi jéggul de Mbàkke, dama ko doon barkeloo.
Ndeysaan.
Sëñ bi ni ko barkeloo da ngay bàyyi ba ñu jox la ndigalu barkeloo. Dégg nga ko? Mu ne waaw.
Dëgg la.
Mu ne ko sàcc bon na lool, waaye sàcc Ahmadu ko gën a yées.
Moo gën a yées, dëgg la.
Bu mu la dalati, mu ne ko waaw, mu ne ko ndax xaalis bi ñëw sama kër ñaara ko fi indi. Koo xam ni xaalis bi muy indi da ciy fasaale am lu mu bëgg a jot te mënu koo jot, muy aajo, mu fas ko ci bëgg koo am indi ko fi. Ak koo xam ni dafa am lu mu ragal mu dal ko, mu fas ko ci di ko dàq indi ko fi. Bu dee kay wuti dara mënu koo jot mu indi ko fi pour bëgg a jot loolee, soo jëlee xaalis bi jëfandikoo ko, dootu ca jot. Àq boobu yaa koy xañ, bu yomal xiyaame bala ngaa jéggi siraat fayante ko moom. Bu fekkee da ciy dàq lu mu ragal, boo jëlee xaalis bi jëfandikoo ko, loolu bu ñëwee sa kaw lay dal. Wal iyaasu billah. Kon sàcc bon na lool, waaye sàcc Ahmadou gën a yées.
Mu ci gën a yées, wallaay wallaay, ndeysaan.
Xaalis bi moo ne ma yaa ko jël.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah, jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop.
Pour waxaat na ci beneen preuve, def na ko ak maam Cheikh Issa Diène.
Borom jënd ak lagan.
Waaw, dafa am bis mu jël xaalisu ngal, mu jël ci lu mat 5 kilo, jox ko maam Cheikh Issa, woolu ko ba mu ñëw. Mu ne ko Cheikh Issa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maa la bëgg a sant liggéey boo xam ne ku ma ko mës a sant du ko mën, waaye dama la cee yaakaar ni di nga ko mën. Xaalis bii ma la jox muy ngal piir, moom laa bëgg nga defaral ma ko saa ay saatu. Saatu yi ñuy gube di ko dagge, defal ma ko saatu, ndax daa am lu ma ko yittewoo. Demal defar saatu yi. Maam Cheikh Issa defar saatu yi ba agsi jox ko sëñ Touba. Sëñ Touba ni ko Issa, mu ne ko Mbàkke, mu ni xëek Issa yëkkoon saatu yi nee nañu mel nañu ni ma ko bëggee woon.
Wax ak moom.
Waaw, saatu yi ñoo ma wax ni Cheikh Issa def nañ ma, def nañ ni mu bëggee woon.
Ni nga ko bëggee woon.
Ni ko nag xam nga lu ma ci jublu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko saa su ma jugee di jëm ci sama borom, Iblis saytaane damay sànnil ay mbaal ngir bañ ma àgg. Mbaal yooyu mu may sànnil sama yoon nag, saatu yi laa leen di dagge ba mën a jàll egg sama borom.
Macha Allah.
Issa, lu ma amati sama borom dañ ko séddoo ma ak yow.
Ndeysaan, macha Allah, ndeysaan, jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop Bichri. Ñu ngi bég bu baax ndax bataaxal yi bari na lool, te lépp ci ñëpp sant la rek ak ñaanal la ñuy def. Te it loolu moom laa doon ndax léegi bi ñuy tàmbali, laataa ñuy tàmbali émission bi, maa ngi la koy wax ci suuf, ci ñu bari dañuy yéem ci Bichri ni mu mel, waaye loolu mbirum sëriñ bi la. Sëriñ bi moo mel noo xam ne ni am na teraanga joo xam ne sax doomi sëriñ Cheikh Sène Raaya.